Bu mel ni yow.
Yaa baax.
Sa jaar-jaar nga expliqué ci TikTok bi yàggul. Suñu borom dogaloon nga jóge ci famille bu faible, bu amul doole. Ci benn laps de 5 ans, 6 ans, ñu jékki-jékki gis ngay, macha Allah, di liggéey, gëm sa bopp, di employé ay jeunes sénégalais, di ay góor, di ay jigéen. Yow, ku la newul joko njal, ku la newul bravo, kooku du nit. Parce que ñun lii la ñuy xaar Sénégal: ay jigéen yu diñ, yuy liggéey, yu gëm seen bopp, yu fonk seen bopp, am fulla, am fayda. Gis nga Europe, boo gisee ñu avancé, seeni doomu réew ñoo am fulla, am fayda, di liggéey. Bu Sénégalais yi toogoon ci TikTok bi di kebetu yëpp di wax si yow, bu ñu jéemoon def comme ni nga def, barki yonent Yàlla Mohamed, Sénégal génn ci pauvreté. Laps de temps, Mame Ndiaye Savon, gisoon nañu nga wane sa benn kër, macha Allah. Ñu jékki-jékki nga wax Touba, ñu gis sa place yi Ouest Foire, sa yeneen place yi Pikine, sa yeneen. Tey ñu jékki-jékki ñu gis ne que Mame Ndiaye Savon won ñu centre commercial bu bees bu war a ubbi foofu. Yàlla na la cat seexlu. Bul tiit, bul ragal. Sénégalais yi bëgg Sénégal yëpp ñu ngi sa ginnaaw. Bul jooyati, bu la dara méttati. Bul jooyati, bu la dara méttati. Fu nay nekk sa wet rek, fu moom nay nekk sa wet rek.
Kaliphone, aw ma sa fay.
Fii ak foo ngi sa wet rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, continuer leen, focus leen.
Bañ ma bëggee toroxal, yaa ma dooleel.
Wax ji, wax ji, wax ji, wax ji, sista, jaratul muy bëri. Waaw, ma bàyyi la rek nga wax.
Kali, Kali, bañ ma bëggee toroxal, yaa ma dooleel. Kali, Kali, na la Sénégalais yi bàyyi xel. Kali, yaa baax. Kali, man ak yow ay mbokk lañ. Maa ngi dëkk Leeraabe, Fuuta Tooro. Man ak yow ay mbokk lañ. Di nga ci xam dara. Bu ma demee, bis bu ma demee Fuuta, dinaa dem ba seen kër, nga xam lu ma bokk ak yow. Dinaa dem ba seen kër, nga xam lu ma bokk ak yow. Kali, ba ma Sénégal naree toroxal, yow rek yaa taxaw, jóg taxaw. Kaliphone, biñ ma naree toroxal, yow rek yaa taxaw. Daan na kenn du ko fi toroxalee, ndax man nit laa, damay def erreur. Kaliphone Sall, ma def erreur bu rëy, wax lu ma war ta wax, nga mere ma, saaga ma, xas ma, waaye bañoo ma. Kaliphone Sall, tey lii ma am, sa loxo jugu ci. Sall ngaari lam tooro buuru gere, lii ma am, sa loxo jugu ci. Yow yaa ma def gaynde, yow yaa ma def jàmbaar, yaa ma siggil, yaa ma ne Maam Njaay bul jooy, siggil. Kaliphone, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Kaliphone, Yàlla boo gis loo ragal ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kaliphone Sall, yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla aar, yàlla na la Yàlla yiir ci darajay Serigne Touba. Am na feebar booy nëbb nag bu nekk ci sa xol, am na looy nëbb lu nekk ci sa xol, waaye xamal ni Yàlla dina saafara lépp ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina, arrahmani arrahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, maghdubi alayhim wala daalin, amin. Sadaqallahul azim. Képp ku nekk fii, ñaanal naa la ci darajay Seydina Muhammad.
Maam Ndiaye, dogguma la. Touba dangaa baax. Man, encore une fois, comme ni ko waxee léegi léegi, man musuma laa bañ te duma la mës a bañ, parce que bu ma la bañee rek, maa ngi xeex ak borom bi, parce que suñu borom moo la bind, su lay bind saa bi ma ñëw. Donc bu ma gisee ne dama lay bañ.
Kali, li ngay wax dégguma ko bu baax, dégguma, dégguma, jëlaatal micro bi.
Est-ce que du si moom yaa yokk sa volume? Yéen a ngi may dégg yéen?
Waaw, baax na, baax na, maa ngi dégg, maa ngi dégg.
Ok, yaa yokk sa téléphone foofu. Dama ni man musuma la bañ te duma la mës a bañ. Souvent ñun ñëpp nag dañoo daje ci TikTok bi, Yàlla dogal parfois nañ def ay erreur, ñu ko wax ñu ko wax. Erreur yooyu, bu ngeen ñu ci dégloo rek, day tax ñu gën a mën a defarwaat. Man ba may wax sa kaw, yow wooteel ko leen téléphone sama téléphone, yaa waxoon dëgg, dama juumoon, waaye li la arrivé tey ak maman tey, loolu dama ne woon sax duma ci wax wax dëgg Yàlla, mais yow sa diggante ak maman, yow xam nga moom xam Toogaat bi sax li may wax.
Maa ngi jéggalu ñëpp.
Focusal.
Kali, maa ngi jéggalu ñëpp. Bu dee damaa mës leen a def benn erreur, maa ngi leen koy jéggalu ñoom ñëpp ci jëmmi Seydina Muhammad. Kali, bàyyi ma bàyyi la nga yeggali sa direct.
Je sais pas, xam naa ni sama connexion bi moo xaw a kii tuuti la. May la ma tuuti, après ma jëlaat ko. Baale ma tuuti. Yéen may dégg nii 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 nii, parce que dama débranché. Yéen may dégg parce que dama débranché. C'est bon nii. Ok, dinaa ko jëlaat, may leen ma, parce que li ma dindi micro beeg yooyu, parce que téléphone bee bëggoon déchargé wu, ma branché ko, après ma ñëw. Mooy li ma doon wax léegi-léegi, Mame Ndiaye Savon si boppam waxal na ko boppam. Xëy na nag problème bi mooy tiim yi, tiim yi, tiim yi ñooy jax say doomu aadama. Man bu ma nee damay bañ doomu aadama, mooy maa ngi naan damay xeex ak borom bi, parce que Yàlla sunu borom moo bind mbindeefam, bind lépp ci kaw suuf, mais dafa dellu ne li ma bind mbindeef moo ma ci gënal. Man Mame Ndiaye Savon, bu doon daf ma doon déglu depuis au début samay conseil, problème yu bëri du si dugg. Xëy na nag ñu bëri dinañ ma ne moo Kaliphone mi ku mën a conseil, mën naa ko conseil parce que dama jaar fu bëri. Xëy na nag bëri naa histoire si TikTok bi, mais dama maîtriser lu bëree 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 bëri. Am na benn moment lu jar a wax da ngay wax, lu jarut a wax doo wax. Mais parfois ñi koy naan dañ ko bëgg, la plupart ñu si bëri bëgguñu ko. Tey boo gisee Mame Ndiaye Savon coow yi mu am ci weer yi ñu génn yépp, la plupart ñi koy jay ñoo ko eggal problème yooyu. Nit boo ko bëggee doo ko jay. Benn moment bu defee erreur, da ngay taxaw wax ko dëgg, mu toog mu xam ne dëgg bii nga ko wax bu mu ko defati. Mais la plupart Mame Ndiaye da doon wax parfois ay wax yu waxuwut, ay nit ñu ko bëgg daa di gëmm ne lu mu def baax na. Déedéet, nit ki boo ko bëggee bu juumee, parce que nit mooy juum, rawatina ci communication, da ngeen di nangu benn Kaliphone taal live am ne ko Mame Ndiaye Savon tey da nga juum. Bu ko defee ñëpp ànd ne Kaliphone li mu wax dëgg la, Mame Ndiaye éviter lii, éviter lii, éviter lii. Mais la plupart ñi tuddee seen bopp ay team dañuy gis ñun ñëpp Mame Ndiaye Savon juum. Nit bu dul juum amul. Benn Kaliphone bu ko fi ñëwee ne Mame Ndiaye ni nga defee du noonu, ñu jàpp Kaliphone di saaga. Loolu dimbaliwul Mame Ndiaye. Moom xale la, rawatina mu nekk jigéen, dafa soxla ñoo xamante ni dañ koy wax dëgg, duñu xool dërëmam. Man Mame Ndiaye xooluma 100 francs. Bu ma ko bëggee wax dëgg dama koy wax dëgg, bu meree baax na, bu béggee baax na, yorul sama kër. Mais sénégalais yi la plupart ñu si bëri bëgguñu wax nit dëgg, dañoo faux. Ñoom ni ñu bëgg nit ki rek, lu nit ki def baax na, loolu du dëgg. Nit day juum. Moo tax ay jamono ba mu génnee def lu mu def, maman sama xarit la Mame Ndiaye, dañ doon déggante, muy gis sama statut, may gis statut, mu enregistré sama numéro. Ñu si bëri si TikTok bi Mame Ndiaye amul seen numéro, xamu leen, du leen woo. Man dafa enregistré sama numéro, bu ma duggee sama statut damay gis mu lu mu dugal. Ba mu defee moom maman lu mu doon def, dama ñëw dal ci kawam, parce que dama ko gis mu demoon ay live roxu di war di wax ba ma déglu maîtriser, ma woo maman, maman dugg fii. Bu doon xaalis ma ñor si Mame Ndiaye laa doon dem soutenir ko, parce que boobu maman amul lu ma jox, mais dama teg xaalis, teg lépp, soxlu ma ko, ñëw daal di soutenir maman, dal si kaw Mame Ndiaye. Ay nitu Mame Ndiaye dem di commencer di saaga bay saaga sama jabar, naan bu ngeen gisee Kaliphone bañ Mame Ndiaye, c'est parce que jabaram day jaay diw, dafa bëgg effacer Mame Ndiaye andi jabaram. Ma ne vous avez rien compris. Nit ku nekk ak sa wërsëg. Mame Ndiaye même bu doon day jaay milliard par jour, sama jabar bu mu dee dee bu xëy dina jaay 100 francs. Loolooy àdduna, loolooy àdduna. Jamono jooju bu doon déglu woon na ma, coow li da doon jeex depuis foofu. Mais soi-disant timi nga xam ne maam xamu leen sax, xamul sax fu ñu dëkk, ñooñu ñooy rankante nit yi. Loolu moo ëlbatikuwaat ñëwaat di rankantiwaat maman. Maam Ndiaye dafa demoon erreur, ma dal ci kawam, jàppale maman ba maman commencé liggéey, Sénégal yëpp commencé reconnaître maman. Bu toogee waa këram yëpp toog néew maman ko siiwal de, mais bu ko Sénégalais yi commencé jàppale ba mu commencé am doole, dama yëkkat sama loxo.
Bu ma yëkkatee sama loxo nag ba jàppale ko, man damay effacé wu ne leen liggéey leen yéen ñëpp. Mais maman ci biir Sénégal, ginnaaw ba ko Mame Ndiaye siiwalee doon ko jàppale, mu joteeg moom mu nekk ci tolof tolof, maman maa ko yëkkatiwaat. Xëy na nag di nga gis yeneen liveur di langaamu di taal seen live, mais bokkunu. Man dama doon woo ay nit ne jàppale leen ko. Ay nit doon ma woo Amérique ak France ak yépp ne jox ñu numéro maman ñu jënd si moom. Loolu mooy jàppale nit ki. Jàppale nit ki du ñëw nga taf yaay nit di saaga ndeyam. Jàppale nit ki du jël doomu jàmbur di saaga ndeyam. Jàppale nit ki du jël askanu jàmbur di saaga seen ndey. Déedéet, loolu du jàppale. Man ba may jàppale maman, dama ñëw ne ko muñal. Koo wóolu ak koo yaakaar, Yàlla la yaakaar. Lijjantil sa bopp. Li Mame Ndiaye Savon am di nga ko am. Kan moo ko fi waxoon ay temps? Man li ma njëkk def, King Saliou boobu mu may dégg, ma ne ko allo King, ah Yàlla suturaal na la de, maman bi mu ngi doog a door, jàppale ko. Yéen ñëpp seen kanam ngeen gis maman fu muy live, jékki-jékki ne laay 2 millions ñëw na. 2 millions xaalis la. Maman ne jërëjëf Kaliphone Sall. Mu jékki-jékki waat mu waat King Saliou ne ko dimanche prochain dafay am événement. King Saliou ne ma ah bu dee jàppul dina dem si événement ba, mooy kii bu mu defoon bi. Après King Saliou woowaat ma ne coow li bëri na, du mën a dem, mais dina def loxoom. Si la yónneewaat bu ma juumul 1 million 500 xaw ma 1 million. Loolu yëpp grâce à man. Ñuy audio yi fi ba léegi. Mu ne ma grand bi yow loo ma wax dama koy def. King Saliou grand bi damay woowee. Loolu mooy jàppale. Ginnaaw ba mu ko jàppalee ne nit ñi abonné leen ci moom, nit ñi dooleel leen ko, nit ñi jënd leen ci moom. Loolu de laa mën. Ay nit di ma woo, Gambien yi di ma woo, Kaliphone Sall na nga def yow de yaa tax ñëw numéro maman ñaata la ali ni di jënd, ñu may ko doole. Mais dañoo demaat ba ci biir mu war a focus ci liggéeyam. Ay soi-disant nit yu ne dañ koy jàppale, jàppaat Mame Ndiaye Savon di acharné wu ci kawam. Ñu ne léegi maman dafa war a jóg, Mame Ndiaye na dugg ci pax. Ma ne leen loolu du yoon, ñoom ñëpp nañ liggéey, na maman liggéey, na Mame Ndiaye liggéey, looluy dëgg. Gars yi ñu ne ma Kaliphone trahir na. Man leen loolu du trahison, na ñoom ñëpp liggéey. Man du ma jël maman ne moo ma gënal Mame Ndiaye, wala ma jël Mame Ndiaye ne moo ma gënal maman. Ñoom ñëpp c'est des Sénégalais, dañ leen di jàppale, ñoom ñëpp ñu liggéey, te looluy dëgg. Ñu acharné wu ci kaw Mame Ndiaye ba jëli ji yaayam, ñu jékki-jékki dugal ay photo yoo xamante ni doy waar la. Loolu amul mbindeef bu ko waroon a cautionné. Lu ko fi jar ñu jël ay photo di ko montage ak naan yaay Mame Ndiaye Savon, yenn Sénégalais di partager, yenn Sénégalais di kontaan. Mais loolu maman waru ko sax seetaan. Jour boobu la waroon def live ne hee, képp ku jàpp ne yaa ngi may soutenir, lii moom bokkul ci soutenir bi. Foofu la juumee maman, lii moom bokkul ci soutenir, parce que ñun ñëpp dañuy dee ba ko fi. Jote naa ak moom mii dëgg la, mais di jëli ci ay waajuram di ko montel ay vidéo di def, non, loolu moom je cautionne pas. Képp ku koy def bul ñëw sama live, du ma tudd sa tur, boo mënee saagal sama ndey, mais man du ma seetaan lu ñaaw. Man maman loolu moo waroon nekk discours am, mu noppi. Après mu taal live am di tudd ñooñu, di leen di remercier, di leen di jaajëfal. Loolu neexul ci xol. Ma ñëw dal ci kaw, ñu jël di dal sama kaw di ma saaga, mais man je m'en fous. Ku xam Kaliphone Sall boo ko saagaa di jëntuwul loolu. Mais depuis premier temps la maman waroon a arrêté mbir mi, te looluy dëgg. Parce que ba ñu gisee fii dabbaay affaire de couche am lu mu def si moom, man mii génn naa dal ci kaw dabbaay, ndax maman ne dabbaay mayal nit ñi jàmm, xas ko ba ne ko jëlal couche yi jox Armand Ndiaye, jëlal ko ba tooñ ko, ba tooñ dabbaay ndax maman vulgaire. Yéen a ngi fàttaliku loolu. Ma ne ko jëlal couche yi jox ko Armand, jëlal couche yi jox ko sa waa kër, jëlal. Pourtant waruma woon, mais c'était juste pour jàppale maman. Pourtant tooñ naa dabbaay. Ma pare foofu, ma ne léegi xam nu ñuy def, nañu kañoon ndeysaan, looloy dooleel nag. Ma lijjanti ba am 600 et quelques mille, ma dem ci live Rox, ma dajale 1 100 000. Ma woo maman, ma ne ko dajale naa 1 100 000. Mu ne ma jox ko sama frère. Ma jox ko frère bi, frère bi ne ma jërëjëf. Xanaa loolu mooy jàppale naa ko. Loolu moo ko defaral ban liveur ci TikTok bi moo ko defaral maman. Wax jee fi nekk rek. Saaga ay ndey du jàppale, taf ay yaay du jàppale. Jàppale mooy li Kaliphone Sall def.
Donc maman waroon na ma reconnaître ba l'an 2550, mais defu ko, c'est son problème. Day choisir ñii di saaga que ku koy jox xaalis. Man mën naa saaga de, mais am na benn moment saaga amut am njëriñ. Da ngay xool business bi lu koy andi njëriñ, parce que bu encaissé 1 milliard de saaga, bu demee ci compte ba dafa fekk dërëm, tandis que bu encaissé benn Kaliphone buy dox ci ay nit ne jàppaleel kii, dafay ñëw fekk fa xaalis bu bari. Bu ko defee moom mu dem mu liggéey. Mais amuñu conseil, amuñu conseil. Ñu jékki-jékki commencé ma def noonu. Fenkat yi jóge fale naan Mame Ndiaye Savon dafa jox Kaliphone 2 millions. Ci weeru koor lañ nekk. Bu fekkee Mame Ndiaye Savon mës nañu wax waxu 2 millions wala leneen, Yàlla bu ma gisante ak yonent Yàlla Muhammad, barki salaatul fatiha musula. Mais loolu yépp ñu ngi doon bëgg fenal Kaliphone di sos. Mais man su ma fu xam nga nit mënul toog Amérique, man ma nekk France, Mame Ndiaye nekk Sénégal, ñu jékki-jékki ne Mame Ndiaye Savon dafa fay Kaliphone 2 millions. Nan lañ ko gisee? Nañ wane transaction bi. Xanaa loolu mooy dëgër fit. Loolu yépp c'était pour jéem a wàññi Kaliphone ci réseaux sociaux yi, pour ñëpp acharné wu ci Kaliphone. Mais man je m'en fous. Man bu Sénégalais yëpp dajale woon acharné wu ci Kaliphone, je reste debout. Ak maa dëgër, ak maa dëgër. Gars yi loolu yëpp lañ bëggoon. Coalition kaa leen ñu diaboliser Kaliphone, kaa leen ñu yàq Kaliphone, allez désabonné wu. Man damaa faale abonné ak désabonné. Gars yi di live, dem leen désabonné si Kaliphone, dem leen désabonné. Damaa lijjanti abonné. Ay nit a ngi fii Sénégal am 4 millions abonnés, 5 millions abonnés, bu ñuy live ay 300 personnes la ñu am ak 500 personnes. Man aw ma 1 million abonné, mais bu may live da ngeen di gis kaa yi damay am 20 000, damay am 15 000, damay am 10 000. Là il est presque 4 heures du matin, nañu 5000 et quelques personnes. Ñii am 5 millions d'abonnés, bu ñu doon live heure bii du ñu am 30 personnes. Abonné it fayul dërëm. Je m'en fous, je m'en fous. Man li ma nekk dama siy nekk, mooy rien que la vérité. Bu Maam Ndiaye di mer na mer, bu maman di mer na mer, bu ay nitu Maam Ndiaye mer nañuy mer, bu nitu maman di mer nañuy mer. Mais man wax naa li may wax en conscient tranquille. Kenn du ma ne nii nga war a waxee, parce que Maam Ndiaye Savon bu ma ko magul maguma, maman bu ma ko magul maguma. Donc man du ma xool lu leen di neex, damay xool lu neex borom bi, dëgg rek te Yàlla tax. Sénégalais nag bëggul dëgg, ñoom dañuy bëgg ngay ñëw di far. Man loolu arrangé wu man du ma far. Moo tax ñu bëri duñ ma bëgg comprendre, parce que ba ñuy nekk ndaw la ñuy naan dëgg kaani la, koo ko tuuf day toxoñ. Moo tax bu mu leen waxee sama dëgg yi rek dañuy toxoñ. Kaliphone Sall jëli ji ay yaayu dee taf, jëli ji ay papa yi dee taf, jëli ji ay jabar taf, jëli ji ay doom taf. Je m'en fous. Depuis ñaata weer taf nañ papa, def nañ yaay, taf nañ jabar, taf nañ doom. Du maa ngi nii toog, il est 4 heures mooy maa ngi live. Kon lu muy wàññi si man? Man nit mënul acharné wu sama kaw ba ma recul. Ay temps tooguñu fii naan pétition 20 000 signatures. Est-ce que damaa lijjanti loolu? Li ma nekk dama siy nekk. Li ma bëgg wax, bu ma ko sentiree wax, damay ñëw wax ko. Gis suma sénégalais buy mën a tax Kaliphone Sall bëgg wax dara ñu ne doo ko fi waxee. Kooku baayam ma la ndeyam juddoogul ci biir Sénégal. Donc coow li yëpp bu fi eggee tey, maman vulgaire daf si am part de responsabilité. Maman vulgaire daf si am part de responsabilité. Mooy lim leen wax, dafa doon communiquer. Ay jamono sax bu ngeen xoolee Ousmane Sonko ba ay nit toog di saaga, Ousmane Sonko dafa def communiqué ne képp kuy saaga bokkoo si ñun. Waaw wala déet? Ay jamono ay yenn nit Pastef bu ñu toogoon di saaga ay kilifa diine wala di saaga ay wëykat, Ousmane Sonko xam na ni ay nitam lañu, mais dafa def déclaration ni képp kuy saaga bokkoo ci man, saaga wu ma yàpp wu ma saaga. Looluy dëgg. Donc Mame Ndiaye Savon ak maman fi ñu jaar muy fu garaaw, fu benn Sénégalais fekkewul. Maman bu tëddee si digg lalam dina xam ne Mame Ndiaye Savon jëlee na ko un andi ko 100. Barki alxuraan. Jëkkëru Mame Ndiaye Savon dina xam ne ni Mame Ndiaye Savon jëlee na jabaram un yóbbu ko 100. Mais ay nit nag bu nu xuloowee wax day dem, mais loolu warul mën a tax nit ki jàpp ne lim ma def. Nit ki da ngay jéggal te jéllale. Maam borom Touba def nañ ko lu raw li Mame Ndiaye Savon def maman, mais dafa jéggale. Yonent bi def nañ ko lu raw loolu, dafa jéggale. Nit boo baaxee da ngay jéggale nga fàtte, looluy dëgg. Te gisuñu Mame Ndiaye Savon lekk doomu maman, gisuñu Mame Ndiaye Savon lakk kër ña maman, gisuñu mu saaga ndeyam. Coow moo am, yaay Mame Ndiaye Savon wax ñi nga jàppale pati pata, coow la wax la.
Xuloo bu ñëwee, yow ki nga bokk ak ndey ak baay, parfois ngeen xuloo, nga wax ko wax boo xamante ni bu démb bu doon tey doo ko ko wax, te pourtant yéen a bokk ndey ak baay. Waxuma la ak ay xarit. Lan moo tax ñu ne histoire, ku ne day jëli dara wax, mais après bu jeexee jeex na, ku ne da ngay fàtte. Moo tax ma revenir, ma ne leen coow li ba mu amee, am ñuy wut buzz ci kaw maman, parce que mosuñu live ba am 5000 personnes. Ñu ne xaaral ñu profité ci moment bi. Kaliphone moom ko xam ne Facebook bu live ay 10 000 personnes koy seetaan. Man maman dafa ma fekk ma am sama buzz. Wax dëgg fa Yàlla, maman mayu ma abonné, mayu ma vue, mais dafa am ñoo xam ne dañoo ne eh, kan moo xew maman, xaaral ma récupérer nitam yi. Comme moom it ay xar yu bëri ko topp, ku ñëw naan maman seul, maman seul, laalaake rek, ñu dem abonné si yow, ñu dem tapotel la, ñu ñëw commentaire la. Wérul. Am na ñoo xam ne seen intérêt personnel moo leen dugaloon ci maman. Loolu du Kaliphone. Man sama intérêt dugalu moon si maman. Man j'étais venu pour soutenir maman. Mais am na ñoo xam ne bu ñu commencé ne waaw waaw maman, ku ko laal ñu nangam tàndeem, ku ko laal, vues di bëri rek, mënatuñu waay, mënatuñu bàyyi mbir mi. Waaw waaw maman, maman, chaque jour maman. Bëgguñu maman. Slip mosuñu ko jënd si maman. Slip mosuñu ko jënd si maman. Man toog naa fii yëkkati sama 100 000 francs wéef ko maman, mu ne ma ñëw na. Ma ne ko sama jabar dina ñëw jël si yére yi. Xanaa jàppale na. Na beneen live kat wane ne yónnee na maman 10 000. Nañu wone ka yónnee nañ maman 10 000. Bay dem bay saaga yaayu ay nit, bay dem bay taf ay yaay ay nit, bay dem bay jël ay photo prono di ko montel yaayu nit. Pour lan? Parce que dem nañu ba jëfaru. Lu ñuy naan géwél bu reppee ci xare, lu ko fi jar? Yenn sénégalais ñëw di soutenir loolu, naan Maam Ndiaye dafa bëri wax. Exactement, bëri na wax, mais bëri na wax warul mën a tax ngeen cautionné nit jël yaayam monté ko ay photo. Kuñ ko defoon sa ndey fii doo dund suba. Yéen ñi di cautionné loolu yépp, science leen buñ ko defoon seen yaay. Donc loolu da ngeen ko waroon a ñaaw. Première personne bu ko waroon ñaawlu mooy maman, parce que kii def loolu mu ngi soutenir maman. Maman war a def déclaration ne maa ngi leen di woo yéen ñëpp ci njëkk, bëgg naa ngeen soutenir ma yéen ñëpp, waaye lii ma gis fan yi moom, loolu moom je cautionne pas. Mun ngeen xuloo, mun ngeen waxante, mun ngeen tapoter, mun ngeen def lépp, mais dem bay jël yaayu jàmbur di ko monter, kooku ngeen monter dafa mel ni sama yaay la. Loolu rafetul. Sénégalais yëpp daal di applaudir. Bu ko defee kii naroon def loolu suba dootu ko defal, parce que kii tax mu koy def kooku nee na bëggul, mais mu noppi. Après ëlbatiku di mentionner kooku, di ko jaajëfal, di ko remercier. Vous trouvez ça normal? Rafetul. Maman na xool ku ko defoon yaayam. Fii léppay jeex. Te Maam Ndiaye Savon si lu mu nekk looloy dëgg. Taf nanu yaayam, saaga nanu yaayam, mais gis ngeen ko, sunu borom mu ngi koy ubbil, mu ngi koy suturaal. Tabax ay kër, tabax ay immeuble, ku ne bëgg na ko. Wax dëgg fa Yàlla, ku ne bëgg na ko, muy góor di jigéen, di mag di ndaw. Nii nii rek embauché na ñaata nit, ay sénégalais, di ay góor di ay jigéen, di fay impôt ci biir Sénégal, di fay taxe. Bu jógee Chine jaar aéroport day fay, conteneur yi bu ñëwee jaar port day fay. Kon moom mu ngi doxal économie Sénégal. Kon kooku c'est à soutenir. État bu Sénégal ci boppam ñoo ko war a soutenir, xam ne seen doom boo xam ne mu ngi ci yoon pour développer Sénégal, kooku la ay nit bëgg naax saayal. Ñu xool nit yooyu, xool nu ñu daggee seen tànk. Billaahi, bu doon doomu tubaab ngeen xam lépp dëgg la, bu doon doomu américain ngeen xam lépp dëgg la. Du ma gis sama doomu réew bu amuloon dara, demul cagatu ji, demul màndi ji, demul def ji lesbienne, focus ci liggéey, te ñëpp xam nañ ne liggéey mooy développer réew. Ma gis kooku ay nit di ko jéem a toroxal, di ko jëmale état laay lijjanti. État am na ambassadeur dëkk yooyu ñu nekk, ñu bind, ñu bind, rawatina ministère de la femme. Gis na ni jigéen mooy liggéey, ñu bëgg a toroxal jigéen boobu, ñu bëgg daanal jigéen boobu, ñu bëgg jigéen boobu xaru. Dañoo am seen part de responsabilité, dañoo am seen part de responsabilité, parce que ba ñuy wax politique wala di wax sunu ay gouvernants, dañ leen dénk sunu sécurité, dénk leen sunu bopp. Donc lu war a gaañ benn citoyen, ñoom ñoo war a taxaw en devant protéger citoyen boobu. Mais loolu tubaab moo ko xam. Tubaab boo naree laal doomam, Muy nga nekk ci dëkk bi, nga nekk beneen réew, day lijjanti loolu. Bu dee lu muy lijjanti sottiwul nag, mu xam ne def na lu mën, mais jéemuñu dara. Mais nag na Sénégalais continuer di soutenir Mame Ndiaye Savon. Ku bëgg jënd ci bagage, demal nga jënd ci moom. Lii muy tabax ay immeuble yi, tabaxu ko pour ñëw foofu di nelaw. Day embaucher ay Sénégalais ñu ñëw foofu nar a liggéey, Sénégalais di développer. Immeuble boobu mu tabax tey, boo xooloon foofu ay garab ñoo fa nekkoon. Léegi def na fa immeuble, lu mu dee dee koñ boobu day am taar, day rafet. Lu mu dee dee 20 Sénégalais dinañ dem liggéey foofu. Lu mu dee dee koñ boobu immeuble bi nekk, mairie bi dina fa gagné juuti. Donc kooku c'est à sauver, kooku c'est à sauver, kooku c'est à sauver. Ku mel ni moom, ñoom Jojo Golo, ñoom ñëpp, c'est à nit yoo xam ne dañ leen war a sauver. Nit doo am sa jamaa nga gis ay fin de fer bëgg yàq jamaa bi, ngay bàyyi fin de fer yi di yàq jamaa bi. Déedéet, ay jamaa lañu, parce que ay jigéen la yoo xam ne xaaruñu état financé leen, xaaruñu directeur nañ jaaral hôtel ñu tëdd ak yow ñu jox la, xaaruñu ministre ne ko nañu voyage ñu tëdd ak yow jox la, xaaruñu ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Danoo reyante, commencé un ba tey fu ñu egg. C'est des braves dames. Bu njëkk góor yi lañ doon gis ñuy liggéey di tabax, mais léegi góor yi tabaxtuñ, jigéen ñi la ñuy gis ñuy xëy di rey seen bopp. Xam ne góor baax na, jigéen baax na, te Yàlla dafa suturaal jigéen, Yàlla dafa ubbil jigéen, rawatina côté commerce. Loo ci def nga jubal ko, nga sellal ko, nga setal ko, vite fait nga gis sa bopp, vite fait nga gis sa bopp. Mame Ndiaye c'est à soutenir. Man sama dëgg bu ma ko waree dama koy wax. Li ma koy wax nii tamit, suba wala gannaaw suba bu defoon dara du ma ko WhatsApp, damay taal sama live ne ko lii nga def waroo ko def, ñëpp di dégg. Xaaruma dara si moom. Moo ko xal boppam. Kali sama mbokk nga, xali nii kali naa, dafa baax rek di ko wax. Bu ko neexoon du ko wax, bu ko neexoon du gis may live mu def demande yéeg. Mame Ndiaye Savon, pour vous dire vrai, xaw ma ko ba ma nekk Sénégal, côtoyé ma ko, mais xol bu rafet la yor. Fan ngeen di xamee ne xol bu rafet la yor? Ñaata jigéen la defar ak ñaata góor? Moom moo si nekkoon général bi. Ñu si bëri mu woon leen yoon ba si moment bi Mame Ndiaye Savon ko woon yoon. Ba si ñoom Zaal Mbaye yii tey am problème, Mame Ndiaye Savon leen woon yoon, liggéey leen. Ba ci Adji Mass bi, Mame Ndiaye Savon ko woon yoon, liggéeyal. Te ñoom ñëpp bu ñu toppoon yoon bu mu nekk, fi mu egg ñoom dañ fay egg, barki Alxuraan. Ñii di toog jamono ji naan mama bul juboo, mama nii, mama naa, amul kenn kuy won yoon mama, amul kenn kuy won yoon bi mama. Mama kay mooy rey boppam di live suba, di live guddi pour egg au bout, mais amul ku leen di won yoon bi. Mais mama bu toogoon mu déglu Mame Ndiaye Savon, mën na ko teg ci code, ñu gën a jàppante, gën a liggéeyante, réussite rek la ñuy am. Seen yeneen moroomu jigéen ñëw di liggéey. Mais dafa am ñoo xamante ni affaire de mbaam moo leen neex, nañuy xëy taal seen luba suba ba ngoon di wee. Tey Mame Ndiaye Savon dóor na ñi nga xam ne ñu ngi koy saaga yépp, 1000-0 la leen dóor, parce que ñoom boo xoolee seen compte bancaire saaga nga fay fekk. Mame Ndiaye Savon boo xoolee compte bancaire am fekk fay million. Mame Ndiaye Savon boo xoolee suba bu deewee, ñaanuñ ko Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, dina am lu mu bàyyil njabootam. Ñii di koy saaga ba ñëw deewee suba, slip rek la ñuy bàyyi ak seen njaboot, slip. Ah waaw, ñu ngi si dëkk bi, ñun ñëpp xam nañ du waayam. Mame Ndiaye Savon, Yàlla na Yàlla guddal fanam, bu dee woon suba doomam yi mu jot a am dinañ le kaay leen héritage, seen yaay bàyyi na fi immeuble, bàyyi na fi iPhone, bàyyi na fi lii. Mais am na ñoo xamante ni bu ñu dee woon tey jii, am na ñu doom de, seen doom yi dinañ ne yaay lu ñu fi bàyyi, ñu ne slip la la fi bàyyil, slip. Xanaa duñ doon slip. Donc liggéey leen, liggéey leen, ngeen ñaan borom bi ni mu mayee Maam Ndiaye, ni mu mayee jooju Gulow, ni mu mayee keneen ak keneen ak keneen, Yàlla na leen borom bi maye noonu, Yàlla may leen. Mais bu ngeen toogee ne da ngeen di soxore nit ki, borom bi day gën a ubbil nit ki, seen xol yi di xëy di dagg, ngeen di live di mer, di jooy, di dee. Borom bi ne hee, maay xeex ak ñoom ba nu xëyee lu ñu ndékkee duñ ko am. Yow nag foo bëgg dem ci àdduna bi ma defal la ko nga dem. Kaay la ñuy waxante dëgg.
Am na ñoo xam ne bëgguma toog fi tudd seen tur. Xam ngeen bu baax li may wax, ragaluma leen. Yéen xam ngeen loolu. Xam ngeen Kaliphone Sall dafa ragal awuskit yi. Xam ngeen ne yéen bu ñu leen ko waxoon sax ngeen ne yéen wéru leen. Ku dul moom di jëntiwuma ko. Mais dafa am ñoo xam ne bu di leen di tudd sax man j'aime pas. Ñoo xam ne buñ toogee naan Kaliphone duul rek lay def, man de duulaguma fi. Ñoo xam ne keroog lañ toog naan Kaliphone rey nañ ko France. Ñoo xam ne toogoon nañ fi 2 ans ci gannaaw naan ay immeuble lañu am Dubaï. Fen rek. Lenn da la ñu am Dubaï. Ay Ivoiriens yoo xam ne tëddee la leen guddee du matin au du soir. Tax Ivoiriens yëpp Sénégalais yi nekkaale. Man ñooñu du ma leen tontu. Bu xëyee suba na taal live bam 7 heures suba ba minuit. Kaliphone sa nangam taan Kaliphone. May wax barki démb maa ngi dégg benn daggit. Maa ngi dégg xaw ma awuskiti naan Kaliphone amul dara Sénégal. Man de lu mu dee dee am naa fa néeg. Waaye yow mi am Sénégal sa yaay day luwe ji. Xanaa maa la fa ëppale dara tey, wax dëgg fa Yàlla. Man de awma dara, mais am naa fa néeg. Mais moom yaayam amu fa néeg, yaayam day fay luwaas. Moom kon ku sa yaay di fay luwaas, yow loo am? Non, gars yi dañuy wax ba je comprends pas, moo tax du ma leen tontu. Naan Rox kay amu fa dara, Kaliphone amul dara. Yow loo am? Sa yaay lu mu am? Fu mu dëkk 2 mois ñu génne ko. Xam nañu baax kuy sa yaay. Même immeuble bi nga dëkk Dubaï lépp lañ ma jox fi nga dëkk, mais maa amul seen jot parce que sénégalais ñoo may xaar feneen. Parce que ku ma fekk fii ma taxaw naan damay taf awus, damay liveal awus, respect bu mu amoon ci man sax dootu ko am ci man. Barki alxuraan, loolu kese moo tax duma ko tafan. Yéen xam ngeen ne Kaliphone Sall amul sénégalais bu mu ragal ci réseaux sociaux yi, mais man dama am ñu may tontu ak ñu ma dul tontu. Ñii di ma xëy di saaga yépp mosu leen gis ma pipe moo parce que nawloowu ma leen. Man ma la nawloowu du ma la tontu. Mame Ndiaye Savon dafa juum côté boobu. Am na ñoo xam ne waroo leen sax tudd ba leen di tontu. Man mu amul dara mii rek nawloowu ma ñooñu, moo tax du ngeen gis ma mentionné leen. Man mu amul dara mii nawloowu ma leen. Mame Ndiaye Savon bu xëyee di leen di tudd, Yàlla tere. Lu ñu am mooy saaga. Xam nga ne dàq ñu ma saaga. Sénégal ku ñuy naan saaga ba ñu ni Kaliphone dañuy naan xam nga man bu ma nekkul numéro 1 damay nekk numéro 2. Lu ñu mën mën naa ko. Seen yaay xam naa, seen papa yi xam naa, seen doom yi xam naa, mën naa taf. Mais am na ñoo xam ne duñ ma ko jaral parce que après nit ñi man la ñuy mere, nit ñi man la ñuy mere. Donc encore une fois, Mame Ndiaye Savon, vraiment yàlla na Yàlla fay la sa xol, yàlla na borom bi continuer di la sàmm, yàlla na borom bi continuer di la aar. Conteneur yi ngay jëlee Chine di ko andi Sénégal, yàlla na doon lépp ay njëriñ, te ñëpp gis nañ ne mu ngi doon njëriñ. Parce que bu ñu xoolee un an ci ginnaaw, jékki-jékki nañu gis nga ne yaa ngi tabax benn kër te mu amoon carreau noir blanc bu ma juumul, foofu nga débuté. Ñu jékki-jékki nga amoon place Pikine, dolli yeneen place, jékki-jékki am place ay Ouest Foire, place yi day gën a bëri. Xam nga lu tax? Xol bu rafet bi nga amee. Gis naa ay temps benn jigéen nekk ci ndox jafe-jafe ne Mame Ndiaye Savon la ñuy wut wàllu, nga yónnee ko 500 000. Gis naa ay étudiants nekk ci problème nga yëkkati. Gis naa ay taalibe nekk ci problème nga yëkkati. Loolu kese xaalis daf sax ci xol. Boo baaxuloon doo may. Xaalis dafa sax ci xol. Képp koo gis muy may xaalis dafa baax. Ku baaxul du may. Barki rasulillah, xaalis moo gën a sax ci xol lépp looy gis ci kaw suuf. Képp koo gis ne yii kii dafa ngott ak kan nay, yii kii du may du sarax, kooku baaxul. Mais koy gis mu ne la yii kii xaalisam du ko boole kenn, kooku mooy nit ku baax, nit ku yor xol bu rafet. Te Mame Ndiaye si loolu la nekk. Fii ñuy dégg yenn multimilliardaires yi Sénégal dinañ ko fa dégg. Man li ma koy ñaan rek mooy yenn communication yi mu wàññi ko. Keroog bu ngeen xoolee dama ne woon man dossier ay Mame Ndiaye pare naa si, te exactement li may wax nii c'est juste pour wax lu rafet rek. Tooguma fi xas maman vulgaire, tooguma fi saaga Mame Ndiaye, nekkatuma si yooyu. Maman vulgaire bu waxee lu rafet dañuy toog fii ne ko maman félicitation, awma problème yooyu, wallahi wala si. Ñoom ñëpp seen réussite lañu bëgg. Man tooguma fii pour xool defetu maman vulgaire, jamais au plus grand jamais. Bu ma ko yéenee defet yàlla naa si jiitu, barki yonent bi. Mame Ndiaye Savon kazalika, ñoom ak ñeneen ñu si yam.
Jaaykatu savon yeeg, jaaykatu dàll yeeg, jaaykatu akañe yeeg, jaaykatu greffage yeeg, ñoom ñëpp Yàlla na leen borom bi suturaal ba ñu am lu wees seen jot. Borom bi mooy may, te ku ne bind na sa wërsëg balaa ngay judd. Nanu xam loolu. Sénégalais yi aussi, ngeen jàppale ñii, ay jigéen lañu. Li ngeen bëgg di jënd, di dem si ay bitik chinois di ko fa jënd, dem leen seen doomu réew mi di ko jënd. Même bu dee bitik chinois ba da koy jaayee 100, ñoom ñu koy jaayee 120, na leen jaral ngeen jënd 120 pour jàppale seen doomu réew. Chinois yi lu nu am seen doomu réew la ñuy jàppale. Ñii tamit, muy maman, muy Mame Ndiaye Savon, ñoom it lu ñu am seen doomu réew la ñuy jàppale. Donc encore une fois, coow li fi nekk rek, xam naa tôt ou tard Mame Ndiaye Savon ak maman dinañ jékki-jékki di lekk ci seen yaasa toogaat. Moo tax bu si kenn toog fi di sonal sa bopp. Ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañu, ay liggéeykat lañu. Nit ñee leen mayul fu ñu juboowee, parce que maman instant bi mu ngi sóor bés bu demee kër Mame Ndiaye Savon tëdd ci matelas bi, yaayam biñ nar a jël taf, lu rek lay sóor. Maman vulgaire loolu rek lay sóor, parce que xam na ñu ngi ko sekkal. Te pourtant waruloon sóor ñooñu. Yonent bi lañu saaga, maam borom Touba lañu saaga, Sonko saaga nañ ko, Diomaye saaga nañ ko, Macky Sall saaga nañ ko, Youssou Ndour saaga nañ ko, Wally Seck saaga nañ ko, Mame Ndiaye Savon saaga nañ ko, lu nekk si saaga nañ ma saaga. Su ma fu mais dëgëragul, fitam bi dëgëragul, day sóor. Billaahi, lenn rek moo tax mama vulgaire demul kër Mame Ndiaye Savon tëdd, parce que keroog ñu ngi dégg dina way daje nañu géej, maman vulgaire jël na doomam bi jox kee ñuy jooy ak kenn xamul. Si nëbbatu lañ ko def. Mame Ndiaye nëbbatuwul, mais maman boo gisee muy nëbbatu, yenn xajam yi lay sóoraale, yenn xajam yi lay sóoraale. Yaayam la ñuy njëkk jëli yaayam. Moo tax depuis au début la waroon xam ñan lay dugganteel ak ñan la dul dugganteel. Ñooñu dañoo dugg ci moom pour wut visibilité, ñooñu dañoo dugg ci moom pour sénégalais xam leen, ñooñu dañoo dugg ci ñoom pour jéem a diaboliser di mbubboo, mais amuluñ ko njëriñ. Mosuñu woo nit ne demal ci maman jënd fa bagage, mosuñu woo nit ne jàppaleel maman. Dañ ko utiliser. Si lan lañ ko utiliser? Parce que gis nañ ne sénégalais yu bari jox nañu nopp maman. Man bu doon loolu moo ma saf ba léegi damay topp maman chaque jour ma laaj allez laalaake laalaake, gars yi di tapoter, gars yi di abonné, mais man je m'en fous. Tapoter ak abonné, man damaa lijjanti loolu. Barki alxuraanu karim, maa jafe si nit ñi. Laa ilaha illallah. Ba gars yi toogee di laaj, gars yi désabonné Kaliphone, bu ma gisee nit di naan désabonné sax dama lay bloqué pour noppal la, parce que nga désabonné ba pare di ma seetaan, ban sens la am? Je te bloque direct. Man dama lay bloqué, man je te bloque, man damay bloqué ñu bëri. Kañe yi bu mu leen wonoon léegi sama téléphone, kañe yi bëri dama leen bloqué. Man je te bloque direct, parce que du ñu ay nit, du ñu ay nit. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp, Yàlla na Yàlla defaral leen salaam ñoom ñëpp. Léegi sama waa team, yéen ñi nga xam ne da ngeen ñëwoon sànq pour topp kaa bi, gis ngeen ne maa ngi nekkoon ci animation bi sànq ba léegi, mais maa ngi leen doon wax ni que si affaire ñoom Pape Cheikh Diallo bi, xam naa dinañ si ñëwaat, comme que dina il est 4 heures du matin. Mbir mi jeexagul ba léegi, déedéet. Jàpp nañu démb ñeenti nit yu bees yu bees tàq. Jàpp nañu ñeenti nit yu bees, gendarmerie moo leen jàpp. Ku si gën a garaaw nag mooy ki nga xam ne Wave lay liggéey, ponkal la ci Wave. Wave ay Wave yuy ay réew mi, réew mi, réew mi yëngu na, réew mi yëngu na de, réew mi yëngu na ba mu yëngu. Waaw, léegi ma liiral leen rek français nag. Sama français, xam ngeen ne français sapal sapal la, nu ngeen ko déggee baax na. Affaire Pape Cheikh Diallo. Un agent d'une célèbre compagnie de mobile money cueilli à son bureau. Sous le commandement du général Martin Faye, la gendarmerie nationale est intraitable dans le cadre de la lutte contre la délinquance, la criminalité et les actes contre nature. Ainsi, la brigade de recherche De la compagnie de Keur Massar a réussi un nouveau coup de filet dans l'exécution d'une délégation judiciaire. Après le démantèlement d'un vaste réseau présumé góor jigéen, l'exploitation des téléphones, les auditions de suspects et les investigations ont permis aux gendarmes d'interpeller hier, lundi le 16 mars 2026, quatre autres nouveaux suspects. Quelques jours après l'interpellation du ressortissant camerounais nommé Stéphane, les enquêteurs ont mis la main sur son partenaire. Sur son partenaire. Mu ngi tudd J Ndiaye, agent de Wave. Camerounais bi, maanaam agent de Wave bi moo doon nekk Camerounais bi. Xam naa Camerounais bi ko cëppal, moom it kilifa la foofu ca Wave. Il a été surpris hier dans les locaux de la direction générale de cette plateforme de transfert d'argent, où il a été embarqué à bord d'un véhicule banalisé par les gendarmes en civil en direction brigade de recherche pour Keur Massar. Dans le cadre de leurs investigations, les hommes du général Faye ont identifié un partenaire du commerçant Ibrahima Majib Seck. Ce restaurateur qui répondait au nom du Sangam Sarr a été interpellé aux Almadies. La descente inopinée effectuée à Pikine Icotaf a permis d'interpeller un autre partenaire du chanteur Djiby Dramé. Il s'agit du technicien en froide, Sëñ bi Dia. Juste après l'arrestation de l'agent de Wave, Sëñ bi Ndiaye, son contact de Camara a été interpellé. Ce cuisinier domicilié à Mbao a été piégé à travers une commande que les enquêteurs auraient passée auprès de lui. Les quatre suspects arrêtés hier, lundi, auraient reconnu les faits qui leur sont reprochés. Le procureur Saliou Dicko bu Pikine ubbi na dossier bi. Fu mu toll nii daal mu ngi noonu. Donc daal brigade de Kër Massar li mu jàppagum yëpp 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 yëpp, 45 personnes la jàppagum. Yéen ñi naan wolof, sama français leeru, dinaa ñëw si wolof bi. Maanaam ba ñu commencé jàpp ñoom Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ba tey, toll nañ ci 45 personnes. 41 la ñu woon, 40 la ñu woon, ñu jàpp benn Camerounais muy 41. Démb jàpp nañu ñeent muy 45. Suba xaar leen wala gannaaw suba it xaar leen. À tout moment yéen ñi di commentaire mën nañ leen jàpp. Moo tax commentaire jamono yi tamit wóorul. Kaliton numéro WhatsApp, man sama numéro ñëpp am nañ ko: 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24 mooy sama numéro WhatsApp, 77 121 30 24. Ku ma woo appel normal doo ma jot, c'est juste pour WhatsApp, 77 121 30 24. Yéen ñii di commentaire, à tout moment mën nañ leen jàpp. Moytu leen commentaire yi bëri, wàññi leen commentaire yi, dee leen tapoter rek, waaye commentaire yi wóorul, parce que mbir mi cas communautaire la fu mu toll nii, te à tout moment rek mën nañ leen woolu. Fu mu toll nii daal cas bi, Tata Nafi, boo bëggee dégg-dëgg, yéeme na. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, Yàlla nañu borom bi continuer di aar. Doy na waar weeru kooru ren gi moom. Yàlla nañu borom bi dimbali ba fekk ñu am koor. Beneen bi fi may waxee mooy maa ngi dégg sànq Maroc am na tremblement de terre. Bu dee am na ñu ci gaañu, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Maa ngi dégg tamit ñu naan waa CAF réunir nañu, dindi nañu Coupe d'Afrique bi ci Sénégal jox ko Maroc. Sénégalais yëpp toog ci di wax, di def débat. Man nag wax dëgg fa Yàlla mënuma ci def débat bu sori, parce que xam nga lu tax? Waaye yow mii di woote, boo wootee heure bi loo may wax? Maa ngi ci live bi, jot nga sama numéro, looy woote? Dama lay def nii rek coupé la yooyu bu ma la jëlee, loo may wax heure bi? Xool, mu ngi insisté di woote waat. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kay, maa ngi lay ziar.
Dooli ziar.
Yaa ngi jàmm baax a baax.
Sant borom bi, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Baal yàq ci koor gi.
Baal nañ la ak si koor gi.
Yàlla boole jéggal njëkk ak bëri.
Amiin, ñu fekkee lépp, incha Allah.
Sànq maa ngi doon dégg grand ngay wax lu am solo.
Yaa ngi ma doon dégg may wax lu am solo.
Waaw, ci wàllu
Maman fi ak Maam Ndiaye, wax nga dëgg. Waaw.
Ak aada moom ak soxo ak meer nag. Ci waxal maam ñu bàyyi ñoom di tas yaay, surtout meer nag day tas yaay maman souvent di saaga te ñoom maam bi dañuy jël ci laaj wala tamit.
Du yoon, waaw. Wax nga dëgg. Baax na, waaw, incha Allah. D'accord. D'accord, dinañ ci wax incha Allah. Jërëjëf, nuyul ma waa kër gi. Merci, jërëjëf. Sonn di da laay dégg. Appel 4 heures du matin. Bu doon appelu Emmanuel Macron sax mu neex. Waaye da ngay gis nit woo la 5 heures du matin. Salaamaaleykum, kookan la? Kaliphone. Na nga def waay? Dama lay gis ci TikTok bi rek. Waaw, kontaan nañu de, jërëjëf, kontaan nañ trop. Ci Yàlla. Am na heure yi ñuy woote ak heure yi ñu dul woote. Boo kontaanee jërëjëf, boo bëggee jërëjëf. Dafa am heure yi ñuy woote ak heure yi ñu dul woote. Jërë ngeen jëf yéen ñëpp, mais Yàlla baax na. Sonn man. Léegi si mbiru Coupe d'Afrique bi, gis naa Sénégalais yu bari taal seen live di wax way Coupe d'Afrique bi, Marocain yi ko bëgg jox patati patata. Ma gis na ñenn ñi Sénégalais yi coupe bi moo leen gënal seeni doom yi ñu tëj ci kaso bi, ñi nar a tëdd un an de kaso. Tey li ngeen live yéen ñëpp di wax ci coupe bi, bu ngeen ko live woon yéen ñëpp wax ci doomu sénégalais yële ñu jàpp sa Maroc, xëy na amaana ñu bàyyi leen. Dégg ngeen ñu ngi naan jàpp nañu 18 sénégalais bu ma juumul, ñii ñu tëj leen ay 3 mois, ñii ay 6 mois, ñii ay un an. Benn fan ci kaso rek dafa métti. Waxuma la nga defee ko dëkk jàmbur, nga amoon jabar Sénégal wala am fa doom, am fa papa, am fa yaay, mënuñu la andil añ, mënuñu la andil reer, mënuñu la gis, mënuñu la dégg, nga nar a tëdd un an ci dëkk jàmbur ak dëkk naar yi nu ñu soofe. Loolu moo waroon nekk seen combat. Bu ma waxee nag ngeen ne Kaliphone dof bi waxati na. Loolu moo waroon nekk priorité, mais pas tey ngeen aakimoo réseaux sociaux yëpp di sonal nit ñi, di tànqal nit ñi, way naar yi, way kaaf, way patati. Coupe bi gars yi gagné nañ ko, après jeex na quoi. Man coupe bi gisuma ban njëriñ la ma man sama bopp. Étoile, étoile, étoile bi taxul ñu wàññi saaku ceeb bi. Néew di doole bi, étoile bi taxul nga am si liggéey. Jamono jooju joueurs yi jox nañ leen ay 100 millions, 75 millions, ñu gaal bi seen valise, ñoom ñëpp dox seen dox. Jamono jooju Sénégal am nay jigéen yoo xam ne amee nañ cancer, mënuñu am 20 000. Gis nga sénégalais boo ko waxee dëgg nag, doomu wala kaana yi ñooy toog fii naan Kaliphone non, c'est-à-dire patati patata. Nit ki da ngay xam lan mooy sa priorité. Sunu priorité du ay Coupe d'Afrique ki kenn xamut. Sunu priorité mooy sunu Sénégal, nit ñi xiif nu ñuy mënee lekk, nit ñi feebar nu ñuy mënee faju, nit ñi nekk ci kaso bi te àtte guñ leen nu ñu leen di mënee àtte. Loolooy dëgg. Mais ay Coupe d'Afrique, yow laaloo coupe bi, andiwuñu coupe bi sa kër, coupe bi amul la benn njëriñ. Ñi mu amal njëriñ mooy Fédération sénégalaise de football ak Sadio Mané ak Crépin Diatta ak leneen. Man de amuluma njëriñ, sama loxo ci kaw. Ku may saaga nag bay ba nga saaga. Laaluma coupe bi, gisuma 1 euro ci coupe bi. Ñoom nag gis nañ ci ay millions. Boo waxee na way, il faut être patriote. Bu doon être patriote la ba ñu ne dañuy jël xaalisu sénégalais di leen ko jox, waroon nañ taxaw ne non, baalaat nañ leen ko. Drapeau bi dañ demoon mouiller suñu maillot, dañoo doon sonal suñu réew. Jamono ji am nay jigéen yuy jàll ci hôpitaux yi, jox leen leen. Jamono yi am nay taalibe yi dox ci mbedd bi dafay tànku neen, jox leen leen, nañ leen wutal ay daara yu baax ñu nekk fa, mais duñ ko def. Kon arrêté di naan affaire de patriote ak yi kenn xamul. Afrique du développé, Afrique du dem, Sénégal du dem, parce que xamuñu luy priorité. Mënuñu toog ñu nekk dëkk bu pauvre. Même bu dee Coupe d'Afrique bi dañuy naan souvent way coupe bi, est-ce que xam ngeen lu ñuy jox? Mais lu ñuy jox loolu ku ko gis, kan moo ko gis yéen? Jékki-jékki am na nit yoo xam ne est-ce que xam ngeen coupe bi bu ñu ko àndee ñaata milliards la ñuy am? Milliards yooyu kan moo ko gis yéen? Jamono jooju on nous parle de vingtaine de joueurs. Joueurs yi kan moo si torox? Koo si gis am na immeuble.
Koo si gis compte bancaire am, lu mu dee dee 50 millions mu ngi foofu. Jamono jooju bu ñu naree ne dañuy jël xaalisu état bu Sénégal di ko jox joueurs yooyu, boo si waxee nag yenn nit ñi mer, am na ñu leen ko gën a yelloo. Jamono jooju am na sunu ay militaire yu demoon di xeex pour def katu ñaawteef bi bu mu dugg suñu réew, ñu ngi foofu amuñu beeke, mooy les invalides. Bés bu nekk gis leen ñu ngi grève, ñii di sotti seen bopp ay essence, ñii di seen sotti seen bopp ay ndox. Ñooñu ñoo nekkoon ay priorité, ñu jàppale leen. Démb rek dégg ngeen Casamance am na militaire bu ñu rey. Tey rek dégg ngeen quatre militaires rey nañ leen. Ñooñu ñoo yellool jaajëf, ñooñu ñoo yellool ñu leen di jox ay récompense. Te ay salaires yi misérable la ñuy am, ay 90 000 ak ay 60 000 ak kenn xamut. Dem ci àll bi des fa ay weeri weer, doo gis papa, doo gis yaay, doo gis doom, ñu dóor la bal nga dee. Ñooñu bu ñu leen dóoree dal tey ñu dee, waroon nañ dem seen njaboot ñu indemniser leen. Mais nii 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 ñi si dee ñëpp seen njaboot ñooy torox, parce que dans 2 mois ñu génneel leen néegu luwaas bu ñu amul lu ñu fay 30 000. Loolooy Sénégal, loolooy Afrique. Donc au moment bu ñu toog fi naan way kaa foutez pas de nous, faut pas faire ça, jamono jooju war nañu takk suñu ay rajo naan libérer les prisonniers, wala sax Sénégal comme am na accord ak Maroc ba bépp sénégalais bu ñu tëj Maroc mën nañ ko andi Sénégal, ñu def le tout diplomatie ñu andi leen Sénégal, mais bu dee dañuy tëdd 100 000. Mais defuñu ko. Gisuñu benn communiqué bu ministère de sport bind ne sunu supporters yi jëlal nañ leen avocat. Man de gisaguma ko. Gisuma benn communiqué bu Fédération sénégalaise de football taxaw ne dem nañu ci yaayu wala papa ñii ñu jàpp, ñu ngi leen di masaw. Man de gisuma ko. Gisuñu benn 1 euro bu ñu ne état bu Sénégal jël na ko jox na ko famille yi nga xam ne jàpp nañ leen. Ah, bu ngeen ko gisee wax leen. Ay benn Kalidou Koulibaly laay gis ñu naan joxe nañu 250 000, joxe nañ saaku ceeb. Te tey jii bu ñu mënee football Coupe d'Afrique bi, gaynde yooyu tey ñu tëj 18 personnes yi dañ see jouer seen rôle de, parce que ñoo wàcc ci pelouse bi, ñoo jaxase mbir mi ba affaire bi coow am ba ñu nanguwaat jouer waat, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc ñooñu dañ leen waroon a sargal, mais fàtte nañ leen. Moo tax doomu sénégalais bu nekk Maroc di taal sa live wala suba nga génn naan da ngay manifester, buñ la jàppee, buñ la dóoree, tàllal sa nuunu nara yaa koy yëg de. Tal leen seen bopp, lijjanti leen seen bopp. Joueurs yi jaruñu ko, fédération jaru ko, état bu Sénégal jaru ko. Man de lii laa wax, ku mer sa problème la, parce que mënuma la nekkal si naaj bi, yow doo ma nekkal ci ker gi. Bu ma la nekkalee si naaj bi, danga war a nekkal ci ker gi. Fédération sénégalaise de football waroon nañu déplacé wu, ñu jékki-jékki gis ci réseaux sociaux yi ñu ne alhamdulilah, Fédération sénégalaise de football di président ba vice président, secrétaire bi, def nañu ñoom ñëpp vol, dem nañu Maroc seeti ji nañu sunu doom yi ñu tëj foofu, yëkkati nañ fa sax dara jox leen pour bu ñu bëggee ndékki wala añ wala reer, muy geste bu rafet. Kan moo ko gis yéen? Defuñu ko. Kan moo ko gis yéen? Te ñoom ñëpp am nañu xaalis. Sénégal Maroc soriwul, fédération bi am na kees, ay milliards fa nekk. Nanu xëy benn bon matin nekk 10 personnes wàcc Maroc, dem ci prison ba, daal di jël sénégalais yi nekk foofu ca Maroc, même bu dee association yi, jox leen benn 5 millions, ni ñun waa fédération bi ñoo fi bàyyi 5 millions yi. Chaque semaine dem leen ci prison ba, sénégalais yi nekk foofu, bàyyi leen fa benn 100 000 wala benn 70 000, au lieu ñu lekk lekk naar yi. Xam nga ne prison boo fa nekkee, waa prison bi dañ lay jox lekk, mais du doon lekk yi baax. Mais defuñu ko. Ministère des sports yi waroon ko def, defuñu ko. Léegi après ñu ñëw fii tey naan way coupe bi nangu nañ ko lekk. Coupe bi si boppam ba mu ñëwee ba léegi gis nga problème yi ñuy am. Nañ jëlaat coupe bi. De toute façon coupe bi jël ko ñàkk koy ko jël, dañ koy delloo année prochaine. Man de lii laa wax. Xëy na nag man ak yéen du ñu bokk gis-gis, parce que yéen souvent da ngeen di dem ak ay émotion ak ay yu kenn xamut. Man dew ma si ay émotion. Coupe bi man amaluma njëriñ. Yàlla na ngeen ne Kaliphone doo sénégalais. Néew ma woon bugguma Sénégal gagné, yaa ñaanal naa leen ñu gagné, Yàlla na ñu gagné. Mais man coupe bi gisuma si njëriñ, gisuma importance. Ay étoile ak étoile, ñun on s'en fout d'étoile. Yàlla nañu am 30 000 étoiles, mënul changer sunu Sénégal. Étoiles yi bu ñu ko amee day tax Pikine ñi nekk foofu am liggéey.
Étoile yi buñ ko amee day tax ndox du coupé, courant bi day wàññeeku. Luy étoile sonal nit ñi way deux étoiles, un étoile, huit étoiles. Ñun lu développé suñu réew la ñu bëgg, te du football bi mooy développé suñu réew, te on prend des milliards di ko def ci football bi. Jamono jooju y a d'autres priorités. Soldats yi nga xamante ni ñu ngi foofu guerre ba seen tànk yi damm, beeke bu ñu doxee beeke bu 6000 francs amoo ko beeke, prothèse pour am pousse-pousse. Am na ñoo xam ne seen tànk yi kët amuñu pousse-pousse, pousse-pousse yi jar 25 000 amuñu ko. Te ñooñu c'était des soldats yi doon yor fetel di jàkkaarloog saay-saay bi pour yow nga mën a tëdd sa biir kër nga nelaw ba biddanti. Donc ñooñu ñooy priorité. Bañuma joueur yi nag, mais nit da ngay xam lan mooy priorité. Yàlla dëgg la bëgg. Sama dëgg bii nag laay gis na ñu bari duñu ànd ak man, parce que man du ma ñëw di xool lu leen di neex. Damay wax sama wax, après ma pare si. Yàlla moo bëgg dëgg. État bi na gën a góorgóorluwaat pour ñu mën a libérer sunu doom yi nekk Maroc. Gis naa sax démb waroon nañ leen juger parce que Maroc dafa def appel, parce que daan yi ñu daan sunu doom yi ñoom Maroc dañoo ne daan yi dafa tuuti. Defaat nañ appel, te bu ñu defee appel mën nañ ko juger waat. Ñii ñu tëj un an, tëj leen 3 ans, parce que gisuñu autorités yi def si dara. Fan yële si ginnaaw am na ku nekk Maroc jékki-jékki woo ma ne ma woy Kaliphone, premier ministre day ñëw Maroc, Sonko day ñëw, ah dinañu libérer gars yi. Ma ne bu ñëwee du sax wax. Ñu ne ma non, da nga dof, looloo koy andi, voilà. Ma ne ko waa baax na. Ba mu demee ñëw après, est-ce que dem na fa seeti leen? Est-ce que wax na si? Keroog laa ko dégg Dakar ba muy wax naan way am na Marocain yi tëj Sénégal, kon bu ñu jàppee Sénégalais Maroc yi tëj leen. Loolu de laa dégg. Sunu politique lii de laa dégg. Donc encore une fois, ñii ñu jàpp seen doom, seen yaay yi soxna leen leen, seen jabar yi soxna leen leen, seen tante yi soxna leen leen, seen mbokk yi soxna leen leen. Yéen nekku leen ci galère, ñoom ñoo nekk ci galère. Ñoom ñu ñu jàpp, yéen bu ngeen tëddee di ngeen di nelaw, ñoom nelawul. Ku xam prison Maroc, ku ko mës a def nga xam lépp dëgg la. Donc loolu laa bëggoon dolli. Xam naa ne actuellement il est 4h20, am na ñu bëggoon intervenir, mais comme guddi na, ah xam naa ni damay ñëw rek bàyyi leen ñu tàggatoo, incha Allah, ba beneen live. Donc ma santaat ñëpp, gërëm ñëpp, jaajëfalaat ñëpp, di ñaanaat sunu borom ci weeru koor gii di waaj a jeex. Yàlla na borom bi nangu lépp lu ñu woor, yàlla na borom bi dolli di ñu suturaal, dolli di ñu taxaw, dolli di ñu jàppale. Maam Ndiaye Savon tamit, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla aar, yàlla na Yàlla guddal ay fanam, may ko wér. De toute façon daal soxla na seen soutien. Dafa bëri wax du moment bi, même bu dee bëri na wax, mais mu ngi prouvé. Waaw, ak lu mu bëri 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 wax, waxagu fi ba saaga fi président wala saaga fi kilifa diine. Ak lu mu bëri bëri wax, waxagu fi ba saaga fi yoonu murit wala yoonu tijaan. Donc bëri waxam bi xëy na souvent day def comédien, day def ay publicité, ainsi de suite. Donc mu ngi noonu, ngeen comprendre ko. Jigéen la, te ku ne ñaan nga Yàlla say doomu réew di góorgóorlu ba sunu borom di leen di ubbil ba ñuy am si luñ téye. Bu ko defee jigéen ñi doon jël carte di taxaw si territoire yi di jaay seen bopp, dinañ xool si Mame Ndiaye Savon. Jigéen yi nga xam ne tamit dañ doon ne tubaab bi buñ ko toppul du nu tekki, dinañ xool si Mame Ndiaye Savon. Jigéen ñi nga xam ne tamit bu ñu yaakaarul, bu leen ministre tëddewul wala directeur du ñu am, dinañ xool si Mame Ndiaye Savon. Jigéen ñi nga xam ne tamit du ñu gëm seen bopp, dinañ xool si Mame Ndiaye Savon. Donc daal Mame Ndiaye Savon ku ñu war a taxawu la, ku ñu war a jàppale la. Yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla aar. Donc jox leen dig daje incha Allahu rabbi suba ak jàmm wala gannaaw suba si beneen live. Ku abonné gul, bu la neexee nga abonné. Fii la ñuy live tout le temps, fii mooy këru dëgg gi. Ma sant, ma gërëm waa team Kaliphone Sall yépp, di góor di jigéen, muy mag muy ndaw. Jërë ngeen jëfati si bàyyi xel bi. Gis ngeen fu ñu dooree animation boobu ba léegi, démb animation, tey animation, ngeen nekkoon des milliers de personnes di seetaan. Lépp lu ma def neex na leen. De toute façon daal, bu ngeen déggee ku may taf di saaga, bu leen wax si moom. Bu ngeen gisee kuy wax si Kaliphone, bu leen wax si moom. Man dam leen bloqué, du ma wax si ñoom, aw ma seen jot, aw ma seen temps. Bu nu mënee nañ taal saaga ba l'an 2055, kenn du ma fekk fi poñe ma, kenn du tëj sama compte, kenn du ñëw sama compte it saaga ma. Ñoom bu ñu taalee seen compte it saaga nag, je m'en fous.
Donc ngeen xamee ko noonu, yéen samay nit, yéen ñi ma sopp, bu ma kenn audio Kaliphone kii saaga na la, loolu dama lay bloqué direct. Mbala fu ñu may laajee de saaga nga yónnee ma ko sama TikTok, je te bloque direct. Man dama leen bloqué. Moo tax ñu bëri sama live ni gisatuñ ko. Donc mu ngi noonu, man ragaluma saaga, faalewu ma buñ may saaga. Ku bëgg toog seetaan, seetaanal, yéen a moom seen connexion. Mais man je m'en fous, je m'en fous. Bu dee saaga, man maa leen dàq saaga, mais du ma leen tontu. Nañu génne ay mbóot ci Kaliphone à la rigueur, mais pas ay saaga. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, yàlla na Yàlla defal leen salaam. Ba suba ak jàmm, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf, allez, au revoir.